Da nga bëgg lu xewati nga yëg ko, aboneel gaaw laal kolos bi. GS TV, télé bi xew, rawat na yoonu murit, lépp lu fi xew di nga ko am ci na mu gën a gaaw.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yëpp ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Daf maa woo léegi jox ma ndigal ci naa yëkkati ay kaddu. Kaddu yi nag li ko waral, moom Cheikh Mountakha mooy kilifa ak ñëpp, di kilifa ak liggéey bi. Ñun ñëpp nuy so ci moom, ñëpp dellu ci moom. Waaye moom Cheikh Mouhamadul Mountakha mu bàyyi xel lool bokkam yii mu bokkal Serigne Touba. Ni mu koy waxee rek, day wax ne ñoom sama sang yi laa leen di wooye. Loolu lépp ak wéetalam Serigne Touba moo ko andi. Bi mu fonkee bokkam yi ba noppi, mu ne ci kanam liggéey bi, ñëpp di dellu ci moom, ñëpp mu di leen womat, di leen teete ci luy gën a rafetal, luy gën a yaatal ak nu nuy ànd liggéey Serigne Touba bi, te jàmm rek di ci xew ak déggoo rek di ci am. Sëriñ bi woo ma wax ma ne ma Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne moo jiite diwaanu ahlul xasida, moom muy seen kilifa na ca kanam mbooloo ma, seen fédération biñ def mu di ko taxawuloo Sëriñ Alioune Diop. Waaye lu mu ci mën a doon, Sëriñ Amsatu mooy kilifa liggéey ba, mooy nas, mooy tëral, mooy joxe ndigal. Ndigal lu mu ci joxe it, taalibe yëpp ànd ak moom rafetlu ko, bokkam yëpp ànd ak moom rafetlu ko, ñëpp itam nangu parce que Sëriñ Amsatu ak doxinam ci gën a teetewaat taalibe yi ci ànd liggéeyal Sëriñ Touba. Ku ne xam ne Sëriñ Amsatu dara yitteelu ko loolu liggéeyal Sëriñ Touba bi. Liggéeyal Sëriñ Touba boobu nag, Sëriñ Mountakha yëg ne fan yi ay juuyooy kàddu da cee feeñ. Juuyooy kàddu yi mi ngi jóge ci ku bokk ci kuréel bi ci diwaanu ahlul xasida, koo xam ne diwaan bi ñoo koy liggéeyloo. Diwaan bi itam am nuñ tërale seenu liggéey. At mu nekk ñoom bis yi nga xam ne dañ fay def guddi xasida ci dëkk yi, ñoo koy tëral ci kili ndigalu Sëriñ Amsatu, ñu organiser ko fu ñu war a daje, dafa guddi ñu def ko. La ñuy doxale biir kuréel bi itam ñu di ko tëral, ku bokk ci kuréel bi foo mën a nekk ci doxin woo ngay doxe. Ñu xam ne itam liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu nekk, daje am na ci solo lool, jàng am na ci solo lool, waaye joxe it am mënu caa ñàkk. Sëriñ Amsatu liggéey yu bari mu di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci biir njabootu Sëriñ Tuubaa gi, te Sëriñ Muntaxa mii laataa muy Sëriñ Tuubaa it ñu doon séq ci liggéey boobu ay kóllëre ak i jàppante ak i jàppalente. Ba soxna Baali bi nga xam ne daana ci daara Sëriñ Muntaxa di ànd ak Sëriñ Muntaxa di ko liggéeyal, Sëriñ Amsatu di xaritam boo xam ne day diisoo ak moom, di waxtaan ak moom ci yu bari ngir bëgg di leerlu liggéey bi nu ko Sëriñ Muntaxa di bëggee, nu mu ko war a àndeek moom, te lépp jaat laata Sëriñ Muntaxa di Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Soxna Bali di tegtal, di won Sëriñ Amsatu ay yoon, di ko tegtal nu muy gën a mën a àndeek Sëriñ Muntaxa ci liggéey bi, rawatina bi Sëriñ Muntaxa doonee Sëriñ Tuubaa. Ñu dem ci loola nag ba Sëriñ Muntaxa tàmbali liggéeyub daara ji. Bi mu ko tàmbalee daaw, Sëriñ Amsatu tëral aw yoon woo xam ne jaar nañ ca ba dajale addiye yi ba guddi xasida ga ñuy def Poroxaan at mu nekk, diirum 4 at yi jëm 5 at, at mu nañu def ko bu magal gi jubee alxames ji nga xam ne bu dellusee mooy doon guddi màggalu Poroxaan. Bis bu alxames jooju ci la ñuy def guddi ga Poroxaan. Daaw ñu dajale seeni addiye ba ci bis boobee ci lañ jébbale woon addiye ji nga xam ne moom lañ wax Sëñ Muntaxa, Sëñ Amsatu ne ko nan ñu ko defal ci liggéey bi université bi muy kuréel diwaan bi. Loolu itam mu mel ne kon ren dañ caa nekkoon ci di dajale liggéey boobu. Mu mel ne am nañ ay jëwriñ yuñ jox ay reçu it bind nañ ca diwaanu ahlul xasida. Kuréel yooyee nag na nga xam ne noonu lañ ko tëralee ci kuréel bu mag bi ci ndigalu Sëriñ Amsa, jëwriñ ji tëral ko Kuréel yooyee reçu yi ñu leen jox ci lañ bind la ñuy sas képp ko bokk ci diwaan bi, ngir bu addi yooyee dajee, buñ demaatee Poroxaan fañ daan jébbalee, ñu mën faa jébbalewaat liggéey ba. Loolu nag mel na ne ci biir reçu yooyu am nañu ko gis jàpp ne jógewut fu wér, jógewut ci ndigal, te Sëriñ Amsatu moom xamle ne ci moom la jógee, ci ndigalam la jógee. Juyooyu xalaat googee nag ba bëgg andi ay kaddu ba juyoo ci liggéey mën ca am, te juyoo bu jógee buñ ko jeexalut day mën a àgg fu ne. Loo tax sëriñ bi Muntaxa bëgg juyoo jeex, wax jooju jeex, ndax kuréel bu ne am na jëwriñam. Boo dégloo rajo bi suba waxtu wu ne ñu ne seex sàngam nee na waxtu sàngam bu jotee nañ indi addi yi ñu war a yóbbu ci université ba. Fan yi ñu ngi wax ne sëñ Sidi Dieng nee na liggéeyam ba ca Daaru Manaan àgg na, daa bëgg ñu dajal liggéey jëm ci université ba. Bi ñuy waajal bésub sëñ Masamba Diop Sam, liñ doon wax kilifa yi fa nekk, dañ doon wax taalibe yi nañ àndaale seeni addiya ñu dajale ko yóbbu ko ci université ba. Fu nekk fu nekk ba benn bis nee na sëñ Muntaxa, man de li ma jaaxal mooy rajo boo ko dégloo communiqué yëpp soññee lu jëm ci université bi lay doon, kon de nit ñi sa liggéey bi yitteel na leen. Sëriñ Muntaxa ne xam naa loolu bu baax, waaye nañ ma fayal nit ñi ak cant. Kon bu loolu amee, kon sëriñ Muntaxa nee na sëñ Amsatu sëñ naa tëral yoon woo xam ne ca la ñuy toppatoo seeni addiya yiñ bëgg a def ci liggéey université bi. Ndax léegi rek noo ngi jógee ci Soxna Bali muy jébbale addiyam. Addiya jooju sëñ Muntaxa daf ko daan tàmbalee Poroxaan, waaye dafa wax ne Poroxaan xelam dal na fa, université bi nag da koo ñettam. Kon addiya Soxna Bali ñoom jooju jëmoon Poroxaan dañu koy defal ci daara ji. Ba fi ne bis bu set fa mu toog nit ñi dañuy indi seen leetar ne lii suñ toolub àllarba la, lii ci daara ji lañ ko def, wala lii suñ daayira bi ñoo ko dajale, lii ci daara ji lañ ko def. Bu ñëwee sëñ Muntaxa da leen di wax ne yëpp ci daara ji la jëm, ndax daara ji moo fi liggéeyam Sëriñ Tuubaa bu mujj boo xam ne Sëriñ Tuubaa waxaloon na ko làmmiñam boppam ci làmmiñam, muy tawfeexi Sëriñ Muntaxa joo xam ne moo ko war a def. Sëriñ Muntaxa daara ji ñor ko, moo tax kenn ku nekk na ngay dajalee nag say addiya ngir yët ko Sëriñ Muntaxa, te fexe ba addiya ji dem ci sa loxoy kilifa, yaa koy xam. Boo ko defee jox ko sa kilifa, sa kilifa dana ko andi Sëriñ Muntaxa, bu ñu ko andi Sëriñ Muntaxa dana ko yóbbu ci liggéey bi. Loolu la ma Sëriñ Muntaxa ne woon naa ko leeral. Ba jooyee kàddu yooyu la bëggoon mu jeex, ñu bàyyi mbooloo mu nekk seen kilifa tànnal leen yoon wa ñuy jaar ba seeni addiya daje, ba bu dajee ñu def ko ci liggéey bi. Waaye bis bu set ñu sànni ay kàddu, kàddu yi juyoo yooyu bu yàggee day indi falxoo ak daje, ndax wolof nee na réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Waxtaan wi nag buñ ko delloo ci sunu kilifa muy jenn wax, muy Sëriñ Muntaxa, ñun ñëpp nu di ko déglu la muy wax ñu di ko waxal. Te man de maa ngi waat ci Yàlla ne bu ma wóol woon léegi ci néegam ne ma naa ko waxal kàddu yii, sama junni xel du xalaat wax ci benn baat, ndax lu sama doxin di wax lenn, ndax bis bu set ma wax ko ne wax gi ci rajo yi ak télé yi nattoon nañ ma ko muy doon muy ndigal, te ndigal nag damay wax ne waxtu ma jotee sama bakkan laa ciy teg. Bu ñu mën tàbbi teen dama ci tàbbi, bu ñu mën karal gaynde gee dama koy gar, kon bu ñu mënee waxal nangam dama koy wax ak lu ma diis diis. Moo tax wax ji itam bi ma Sëriñ Muntaxa woo ci néegam ne mën naa wax lii, kon faaw ma wax ko ne Sëriñ Muntaxa nee na na réeré yi jeex, na wax yi jeex, ñu bàyyi kuréel bu ne ak seen kilifa, seen kilifa tànn nam bëgg a doxe ak nam ni bëggee dajale mbooloom ak nam bëggee ànd ak mbooloom ñu liggéey, ak liggéey boobu nañ koy dajalee saa su ñëwee mu defal ñu ko léegi Sëriñ Tuubaa bi. Kon nañ bàyyi seen kilifa. Sëñ am sut itam nañ ko bàyyi ahlul diwaanu ahlul xasida, nu ñuy laaje addi ngir dajale ko ba moom sëñ am sax mu ëmb ko ci mbuusam ne sëñ Muntaxa defal ko diwaan bi lii ci liggéey ba, sëñ am sa too koy xam. Bu boobaa bu ko defee sëñ Muntaxa nangul ko yóbbul ko ci liggéey ba. Lii la ma sëriñ Muntaxa ne woon naa ko jottali, nañ ko dégg. Lii daal la ma wax léegi ci néegam, jottalee naa ko nii. Lu ci dëng ci man la, lu ci jub ci moom la. Lu ma ci wax loo waat dinaa ko wax, lu ma ci wax loo wut kenn du ci dégg sama baat ak leneen lu mën a lu demee nii lu mën a doon. Lu ma ci wax loo daal bu ndigali xasee jëm moom sama bakkan laa ci teg dinaa ko la wax. Lu ma ci wax loo wut sama yoon du ca nekk. Loolu rek laa.